Maa si dëkk bi.
Waaw.
Damay ñëw billaahi.
Mais Abou, tey am na lu xew de biir CNG.
Ah, am na lu xew biir CNG, yëg nga ko.
Tey biir CNG am na lu xew.
Combat ba dugg na de.
Ah.
Waaw, mooy loolu, xanaa na ay xanaa mooy loolu.
Mais gars yi ne caaxaan faaxee dëgg des.
Waaw, dëgg la, dëgg la, lamb la am même problème incha Allah dañu waaj.
Dëgg la. Mais gis nga Zarko manière yi mu indi ci làmb ji, day géem booy temps yi tàng ak manière bu leen neex.
Ah.
Dafa ma ne milieu xale la wane milieu Waalo moom.
Borom téléphone bi kii
Te lu ma neexee dama koy yëngal di si foofu.
Ah,
Zarko yéen lay jaaxal, mais man lamb jaaxaluma.
yow yaay Samba Ndingue
Da nga may déglu bu baax.
sàcc nag jàmbur jaay.
Moom Zarko moom sama signature man ak moom nu mu toll ma du ma ko si daw, man xale laa.
Ah,
Mais nag boo bëggee dégg-dëgg rek, sa xel instant bii nii am na lu mu la jox.
Am na lu jox kay.
Lu ma jox maanaam ci nan.
Mais gis nga ko barki démb ni mu def.
Waaw
Waaw, mais moom mbër la, champion la, suñu grand la, moo ñu may loxo.
Waaw.
Koy sant bu baax. Mais man xale laa, mbëru gox laa, mbëru dëkk laa.
Mais booy amaguñu ci moom sens ba léegi.
waaw.
Waaw, Yàlla baax na, lépp bëri na si combat bi.
Ñaa
Mais dégg nga li ma la wax, est-ce que
Damaa waaj bu baax,
ñaa ñaa Zarko day géem.
booy amaguñu ci moom sens ba léegi.
Zarko xajam na.
Taragalul.
Zarko ragalul.
damaa waaj ak samay mbokk bu baax, liggéey bu baax, teg ko si yoon, préparé Zarko.
Waaw.
Man mbëru dëkk laa, damaa bëgg dëkk, caaxaan waruma, nekkuma mbër,
Dëgg la.
Mais Abou, xam nga lu ma jaaxal?
nekkuma dégg nga la, man nekkuma mbër.
Yëpp gi mu yëpp Zarko man moo ma jaaxal. Yow kañ ngay nekk mbër?
Mbër laa bëgg a nekk.
Kañ ngay nekk?
Mais ba nga déggee combat bi tey régularisé ko CNG, lan nga njëkk a xalaat sa bopp yow tey?
Non, man tey dama nekk xale boo xamante ni tey damay dégg ba wax bu nekk, mais du ma balaame kenn, man xale laa.
Ah, kon yaa ngi dégg.
Yàlla suñu borom moo ma dugal ci xolu doomu aadama yi.
Waaw. Dëgg la.
Te wutuma sama bopp, sama njàmbaar de,
Dëgg la.
Lan moo la métti?
ak sama ñaanu waajur.
Kon li laa bu wax ndax bàyyi nga ca xel.
Man ma génn xale yi, man ñemee ma moytu.
Waaw.
Waaw, mais ku ne da nga am droit wax loolu neex ci man, amul problème ba defee.
Mais lan la ñaa, lan la yaa ngi joxe message de, lan la am nga looy wax?
Waaw, sant Yàlla. Non, waxuma dara, waxuma kenn dara.
Am na lu mu bëgg a wax.
Ah,
Mais ñaa
Mais man maa ngi wax man.
waaw, yaay laa mu
ñaabu ndaw, ñaabu ndaw.
Ñaawul ñaawul.
doomi ki joxe.
Ñaa jour ba Zarko bëreeg Diène ba pare toog def déclaration ne bëreetuma ak ñaabu ndaw, loolu la la def.
Non, man laa xale laa.
Da ngaa bàyyeeku woon wala?
Zarko musuma ko taxu si làmb.
Waaw.
Dëgg la,
Ni ngeen xëyee mu taxaw, laa xëyee mu taxaw.
dëgg la,
Man lépp lu xew rek du ko teg suñu borom.
dëgg la.
Mais ñuy toog naa ñaamu ndaw waru bëre Zarko.
Mais non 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 non,
Eh, déggoo ko fenn nag.
Barki maam, ah, dëgg moo la, barki maam Cerno borom daaru.
ndeysaan.
Ma yaakaar sama morom yi bëre Zarko yëpp li may teg si làmb du ko teg.
Ah. Ba li ngay wax ñaa.
Waaw, loolu mun naa ci seere tuuti.
Ñaa fu mu teg loolu?
Xale la, mais xale buy def ci yaramam la, xale bu bëgg làmb la.
Waaw. Waaw.
Sport c'est très professionnel car macha Allah.
Mais est-ce que xam nga ñi bëreeg Zarko?
Ah,
Ada Fass.
Li may daj laa ci làmb laa wax, di ko daj, di ko souffrir.
Ah. Waaw.
Toog di wéet, gis kenn. Amul sama morom bu ko siy daj.
Ok.
dëgg la.
Mais Zarko na ko jox lépp garaawul.
Mais yëpp bi nga yëpp Zarko moo jaaxal ñëpp.
Ñaa
Ñeme gi nga ko ñeme.
Waaye yow doo ma dégg.
Waaw. Mooy lan?
Ko waajal.
Commencé ah buñ ko gëjee gis, buñ ko gëjee gis, loolu amul problème, ñun la concerné, ñun ñi nga xam ñun ñooy acteurs yi. Yaa ngi dégg, en tout cas heure bu ñu gisantee jàmm am na ci jàmm la ñu ñaan Yàlla. Yaa ngi dégg, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla tàppe xol yi. Yaa ngi dégg, képp ku am lu ko métti rek, fexeel ba boo jàkkaarloo sa morom góor da nga taxaw ne ko li moom métti. Man loolu lay dund te loolu lay bëgg.
waaw, Caatu Waalo, dëgg la,
Muy Caatu Waalo, xam nga la mu nekk rakk ju baax, rakk bu respecté magam. Su muy bës day mel ni, yaa ngi dégg, day mel ni comme bësam moom ni mu koy dundee ñun sax daf ñuy dépassé.
dëgg la.
Te ci entraîné ba feebar bi, yaa ngi dégg, kon donc kooku bu amee bés bu mel nii dañ ci taxaw.
Mais tay coowal écurie Waalo diggante Ñaa bu Ndaw Zarko, lan la avance bi coow bari na ca Zarko de bëriwuma ak moom.
Waaw waaw, mais sama ñaan doo bàyyi ma yeggale ko pare.
Ah, loolu dañ ci ñëw, loolu dañ ci ñëw.
Ah, mais instant bii nii Ñaabu Ndaw ak Zarko ñëwagul de, bu ne caat moo ay tey.
Mais Zarko dana bëri ak Ñaa bu Ndaw, Ñaa bu Ndaw.
Caat daal Yàlla na ko Yàlla may ndam ko. Nee na bëriwul ak ah loolu moom maka du ko xool, maka du seetaan loolu de, wala maka du
Ah, naar boo ci amee do.
Daa mel ni bëtam a ngi ci Lac de Guiers, parce que keroog ba mu waxee
seetaan.
Waaw, loolu dina.
dana Lac de Guiers laay bëreel, bëreetuma ak ñaabu ndaw.
Ah waaw, na bàyyi ba génn ci biir ba
Mais gëm nga ne Ñaa bu Ndaw ak Sawaay dañu sëgg la 4 février.
loolu la ñuy ñaan Yàlla ñu sëgg.
Ah, mais ci Zarko lay dépendre jamono ji, ci Zarko wala.
Ci kan lay dépendre wala ci makan?
Ah, Zarko nee na yóbbu ñu lii bi CNG.
Ah
Mais dem na tey.
Ah, dem na tey ñu organiser combat bi, kon day am.
Waaw, dem na tey CNG. Waaw.
na mu ngi doon, ñu ngi ñaanal suñu rakk ji.
Mais noo gisee retour?
Mais est-ce que mën na si Zarko dara ak game bi Zarko indi jamono ji ci lamb bandi bi teg?
Ah, amuñu lu ñuy tiital Ñaamu Ndaw, amuñu lu ñu koy tiital.
Ah, njaago pël bi la de.
Li nécessaire bi xam nga moom mooy lan?
Ah,
Moom mooy li nga xamante ne moom mooy taxaw sa rak, li ci war yëpp dinañ ko taxaw.
dëgg la,
Li ci Yàlla moom moo ko yor, Yàlla na Yàlla ànd ak moom.
dëgg la. Mais gis ngeen xale bi indi na doole ji man.
Di woo ñëpp, ah mbokk soose yeeg ñëpp nañ ñëw jàpp.
Mais Ñaa bu Ndaw gis ngeen yor na doole ji mun a freiner Zarko jamono ji ak alir bi Zarko di daw ci lamb. Am na alir de, day géem de, day géem de, xamoo luy géem.
Waaw, Yàlla baax na, am na Aliou. Waaw, ah day luy jeex déet, luy jeex damay jeex,
Day kéemaate de Zarko.
Ah,
dimbali leen damay jeex.
Mais noo gisee retour Zarko ba mu ñëwee ba léegi?
Non, déedéet, bu leen ñëw rek cox ko cox ma noonu.
Da ngeen am la mooy géem, xam nga man ci wadd yi laa bokk.
Déedéet, Yow yaay da ngay géem yow.
La mooy géem? La mooy géem?
Yow mii da ngay géem des fois ci lamb.
Grand, luy géem? Ah,
Waaye lan yaa ñu gën a xam ngeen waay.
man waroon naa xam luy géem de. Grand, luy géem? Luy géem?
Géem yow yaa gën a xam kay.
Moom day géem.
Mais day géem.
Yow da ngay géem.
Ah, man ak yow dama lay géem yow tamit.
Mu ngoog.
Ah, avenir Guédiawaye, avenir Guédiawaye ci lamb lan la?
Mais mooy loolu. Ah, waaw, alhamdulilah, jàppale suñuy rakk rek.
Dëgg la.
Suñuy mag a fi nekkoon, yaa ngi dégg, ñoom ñu dem, ñun ñoo ñëw taxaw. Ñun tam dañuy puus taxaw suñuy rakk. Ngala nañ leen jàppale suñu rakk yi.
Surtout.
Waaw, nañ leen jàppale bu baax a baax a baax. Bu ñu mënee jàppale leen, bu ñu mënul ñu leen jàppale.
Aha. Aha.
Yaa ngi dégg, parce que ñun dañoo jàppale ba toll suñu toll nii. Yaa ngi dégg, bu fekkoon suñu mag dañoo xeex xeex yu métti, kon boobaa ñun suñu bopp duñu dem fenn.
Mhm. Déedéet.
Mais suñu mag dañoo yaatal, kon ñun nañ leen yaatal suñu rak, ubbi suñu xol yi, def fa ndox mu set.
Aha. Aha. Ndeysaan.
Lu am solo la. Suñu rakk yi, yàlla na leen yàlla taxaw, mbër yëpp yàlla na leen yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah. Ndeysaan. Am na solo.
Force, loolu par force la. Combat yàlla lay bëre de, loolu man maa ko wax gars yi.
Mais bu mu ko xeeb, Modou, bu mu xeeb Boy Niang, mbir laa lay wax, wax naa ko waxaat ko, bu mu ko xeeb. Mag du xeeb xale.
Góorgóorlu, maa leen ziar,
Am na loo def ci moom de.
Ah, dëgg la.
di leen bëggee bu baax a baax. Kontaan naa ci taxawaay bi, ndax ñun amuñu lu dul Géejawaay.
Aha.
Waaw, amuñu lu dul Géejawaay. Xale yi suñu jógee ñu jóg.
Aha.
Vraiment Caat bu Waalo nga xam ne champion la, champion la, ndaanaan la, am bis bu toll nii muy le 25 décembre.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Comprendre nga? Tey jii Caat, lu ma gën a frappé si moom, soo waxee mu ne kër ga baraag la, te courant ba ñëwagul, te maire mën a daa mën a ba sonn.
Dëgg la de. Dëgg la. Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, saa yu waxee loolu sama yaram day daw.
Ndeysaan.
Moo tax tey su amee bis ma bëgg nii ngeen taxawee dafa rafet, ma cee kontaan vraiment, gis taxawaay xale Géejawaay yëpp ñu jógee, xale Gunaas jóg ñëw di jàppale Caat.
Dëgg la. Aha.
Caat da ko mel, Caat champion la, Caat ndaanaan la.
Ndeysaan.
Soo gisee yoonam yeex nii, dafa am lu ko waral, muy lan?
Aha. Waaw.
Manqué jàppale bi. Loolu la manqué, jàppale la manqué.
Ndeysaan.
Waaye vraiment ñun ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam le 25 décembre. Ndax le 25 décembre nag Géejawaay moo xewle, Géejawaay moo xewle.
Ah. Ah.
Soo ne kuy bëre grand combat bi ñooy Jackson, gu nekk waalo waalo bi muy sama doom, muy Jackson.
Ah. Ndeysaan.
Su ma jógee Caat bu Waalo daal di ñëw, ay Caat, ay Caat, ay Caat.
Dëgg la.
Su ma jógee Baye Ma Ndiaye tamit daal di ñëw.
Ah. Baye Mandiaye.
Baye Ma Ndiaye tamit di ciy bëri jour boobu, moom it di ciy bëri.
Dëgg la, moom Mbagnick Kaïré.
Voilà, ak Boy Notaire.
Boy Notaire.
Di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla may leen ndam, ndax lépp Géejawaay la, lépp Géejawaay la, ndax ñun amuñu lu dul Géejawaay.
Dëgg la.
Vraiment taxawaay bi gis nañ ko, rafet na, suñu xol set na.
Mais liiru fan dañuy gis image bu rafet.
Waaw, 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 waaw.
Pape Mame Fall def ko. Diggante Balla Gaye fils de Balla jubóo ba.
Moo tax ma ne leen ku ciy wax na nga wax loo xam.
Dëgg la.
Saytaane bu ci am sa làmmeñ di ko wax, na nga tëj sa làmmeñ. Ñun ñoo bokk Géejawaay. Fils de Balla, Balla Gaye papaam la.
Waaw.
Fils de Balla Gaye, fils de Balla, lu nekk ci moom Balla Gaye moo ko def ci moom.
Dëgg la.
Comprendre nga? Moo tax ma ne leen ku ciy wax na nga wax loo xam, ku ciy wax na nga wax loo xam. Waxoon naa leen ko.
Dëgg la.
Saytaane yi doon wax ak ñi yëkkat seen làmmeñ leen rappi rappeeka ñammi ñammi, ñëpp tëj nañ seen làmmeñ léegi.
Ah.
Ak ñi leen doon jëli.
Comprendre nga? Ndax ñun ñoo bokk Géejawaay. Fils de Balla, Balla Gaye moo ko yar.
Dëgg la.
Fils de Balla Gaye, lu nekk ci Balla Gaye mi ngi ci Fils de Balla.
Waaw.
Comprendre nga? Lu nekk ci Fils de Balla, mais lu nekk ci Balla Gaye mi ngi ci Fils de Balla.
Sañ sañ ba. Dëgg la.
Kon nag Pape Mama loolu mu def ñun ñëpp ko rafetlu.
Dëgg la.
Mel na ne maa ko def, mel na ne As Ndiaye ko def, Kor Ndiaye ko def, keneen ak keneen ñëpp ko def.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñëpp ko rafetlu, ñëpp ci kontaan, ñëpp ci kontaan. Di leen ñaan Yàlla musal ñu cat at làmmiñ. Ñu war a jëm la 14 janvier mu war a ñëw. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guyu.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla may ndam.
Dëgg la. Ah.
Ah, Njaga Doole tamit mi ngi ci kalaaf.
Waa classe bi.
Kalaaf di ko ñaanal tamit Yàlla may ko ci ndam bu rëy rëy rëy, mu jël p Njaga Doole mu jël p ndax bébé guy gi am na combat.
Waaw.
Guy gi ci bopp numéro 1 am na combat.
Waaw.
Te ñu affaire bi Géejawaay la.
Mook Ada Fass.
Nanu nangu, nanu nangu affaire bi Géejawaay, loolu Yàlla la.
Dëgg la.
Bañ bañ nangu. Cooli cooli liiroo.
Ah.
Waaw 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 waaw,
Col col liiru.
Mais
Waaw waaw.
cooli cooli liiroo.
dañ koy sargal samedi.
Dañ ko sara samedi.
Waaw, sama sargal bi la
23 ASC 53 ASC.
Ndeysaan.
53 ASC yi nekk biir Géejawaay, 53 ASC yi
Waaw.
Aha.
dan may sargal le 23 muy samedi bii di ñëw ca stade Ndiarème, ca stade Ndiarème.
Ndeysaan. Oh.
Vraiment loolu maa ngi leen ci woo yéen ñëpp, ndax ñun Géejawaay ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la. Aha.
Ndax xale yi su ndee ba taamu ma man mu xeebu mi, ñu ne man dañ may sargal. Vraiment dama koy rafetlu, di woo ñëpp.
Dëgg la.
Kuy sama mbokk di sama xarit, maa ngi lay woo ca bis ba nga ñëw ca stade Ndiarème le 23, mu tuddee ko guddi Géejawaay, di ci rendre hommage sunu papa yi fi nekkoon ay ancien gloire yi, ko nekkoon ay kilifa Géejawaay, ñu leen ci rendre hommage tamit xale.
Dëgg. Waaw. Ndeysaan. Aha aha.
Booba mooy président 53 ASC yi. Vraiment lii buñ ko defee taamu ma ci daal, vraiment téema soke, téema soke, téema soke.
Oh, ndeysaan.
Vraiment maa ngi leen ci woo. Tey caat moo xewle, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Mais nag combat Niang bu Ndaw ba dugg na CNG, régularisé nañ ko moog Zarko.
Waaw, non, c'est Zarko daa naroon daw, dafa naroon daw. Xam nga bandi la, wuyu la, bandi la, wuyu la, dafa mën a ruube.
Dene ru ak mën a ruube ba.
Waaye tubaarikàlla, macha Allah, comme que kii nañ ko, combat bi dem na CNG léegi, di ñaan rek Yàlla yóbbu ñu rek jàmm te Yàlla may ñu ndam.
Mais sa veer yi Zarko nangu veer yi.
Waa veer yi joxaan na ma ko, xam nga Zarko wuyu la, nee naa la bandi la, daa fekk ma taxaw mu tekki samay veer yóbbu ko, waaye joxaan na ma loolu lépp doon neexal rek, dafa mën làmb.
Mais mbaa du ruube booy bi agressé keroog waa Guédiawaye ci lamb.
Non, non, munu ko, munu ko, munu ko, munu ko. Ñun Guédiawaye dañoo pare démb tey doogu dikk.
Ah, day géem de liiru.
May la ñun dañuy weesu ngeem, dañoo pare démb tey doogu.
Ah.